أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. Ñi ngi woon ci suuratu Ra'd, taxawoon ci aaya 13, saar wi ca njëlbeen ga ba fi ñu toll. Yàlla di wax kàttanam, di wane ci ay mbindeefam kéemtaan yu rëy yu war a fàttali, war a delloo jaam bi ci boromam. Jaam bi war cee xamee kàttanu boromam, war ko cee ragal, war cee yokk ak ngëm. Bañ yeggoon ci huwa alladi yurikumul barq, bokk na ci mbir yooyu di xew ci kawnu bi, di lu feeñ, nit ñi di ko dégg, di ko gis. Yàlla moo leen di wan melax ngir ñaari xikma. Benn bi mooy xawfan, melax dana ñëw, melxat yi tar lool, tiitle, raglu lool. Melxat yi dana leer bay bëgg a këf, yàq gisub doomu aadama, dana yóbbu ab gis. Yakaadul barqu yaxtafu absaarahum. Waaye wa tamaan, melxati dana ñëw. Beneen xikma mooy xemem ak yaakaar. Fekk na tool ya xaajoo nañu am ndox, baykat ya jaaxle nañ, ba mu xiinee di melxati rek, tamaan dañuy xemem, yaakaar, sant ndox ngi ñëw. Huwa alladi yurikumul barqa xawfan wa tamaan. Kon inzaar la ak tabshir, te loolu daanaka mooy léppi alquran, mooy léppi kawnu bi. Jullit bi, mboolem loo gis, mboolem lu xew, lu yëngu, lu mu doon rek, dafa war a doon lu lay delloo ci sa borom, min baabi xawfan aw min baabi tamaa, maanaam bokk ci lay ragalloo, tuub loola, yokk sa góorgóorlu, wala mu bokk ci yi lay xemem loo, di la yaakaar loo, ba tey yokk sa góorgóorlu. Yàlla ci kàttanam ak yërmandem ci ay jaamam, wa yunshi'u saxaaba siqaal, mooy sos ay niir yu diis ak ndox, xiin yu fees dell ak ndox, di taw rek, di taw, suuf tooy xepp, gàncax yi sax, gàncax màgg ñor, nit di dund, jur gi di dund, suuf ci boppam di dund. Wa yusabbixu raadu bi xamdi, melxati day ànd ak raadu muy dënnu. Xiin yi dañoo am courant bu ñu àndal, léeg-léeg bu ñaari xiin daje, benn ba doon muujaba, benn ba doon saaliba. Laal ga ñuy laale mooy taal melxati, mooy waral riirum dënnu. Kem tolluwaay ba rek na la targa di tollu. Léeg-léeg muujaba ak saaliba nekk ci benn niir, bañ laale rek melxati dënnu. Wa yusabbixu, dana sàbbal, arraadu dënnu, bi xamdihi, ànd ak santam. Dënnu yi dañuy sàbbal di sant Yàlla seen boroom, comme ni ko mbindeef yépp di defe. Yow yaa xamul, waaye wa in min shay'in illa yusabbixu bi xamdihi, amul dara dara fu dara dara rek ma ngay sàbbal, ma ngay sant boroomam. Kon wa yusabbixu raadu bi xamdihi bokkoon ci sikari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saa bu déggaan dënnu, subhaana alladi yusabbixu raadu bi xamdihi wal malaikatu min xiifatih. Maa ngi tudd sell ak Yàlla, di sabbal, di sori lépp lu yelul ci moom, Yàlla mi nga xam ne mala dënnu yi dañuy sabbal ànd ak di ko sant. Wal malaayikatu, te mbindeefi Yàlla yooyu di malaaka, Yàlla bind leen ci ak leer, buñ déggee dënnu dañuy sàbbal Yàlla, te ñoom sàbbal mooy seenu dund.
Waaye dañuy sàbbal ngir ragal mbugalum Yàlla. Te malaaka mbindeef la moom, Yàlla bind na ko ci anam goo xam ne mënu koo moy. Topp ndigal rekk mooy mbiram. Niroog robot boo xam ne dañ koy commandé, lañ ko def loo rek la mën a def, mënta def leneen. Moo tax malaayika yi laa yaxsuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Ànd ak loolu yépp nag, ñoom buñ déggee dënnu, mi ngi leen di delloo ci Yàlla, di leen yokk ak ragal Yàlla. Moo tax wal malaikatu min xiifati, yow nit mi gën a doyadi, yow mi Yàlla taklif yónnee yonantu ci yow, wàcc alquran bi mu jëm si ci yow, yaa gën a yey ci loolu. Moo tax yonantu sallallahu alayhi wa sallam saa bu déggaan dënnu, bu fekkoon muy wax sax day noppi di tudd baat yooyu: subhaana alladi yusabbihu ra'du bi hamdihi wal malaikatu min xiifatihi. Wa yursilu, dana yebal moom Yàlla, as-sawaaxiqa, mëno ya. Sawaaxiq maanaam foo dégg, foo gis melxati, dégg ak dënnu. Léeg-léeg dënnu ñu ne wàcc na ca barab sàngam, faat na ay bakkan, daaneel na ay tabax, faat na ay xayawaan, lakk na ay garab. Loola di bàyyeekoo ci dënnu di wàcc ci suuf di lor, loolu mooy saaxiq, sawaaxiq. Yàlla moo koy yebal, moo koy sànni ci kàttanug Yàlla, ci ndigalul Yàlla lay doxe. Kon wa yursilu sawaaxiq. Daanaka néewaana nawet commencé ba jeex te déggoo ne dënnu rey na nit barab sàngam, rey na nang mi nit barab sàngam. Moo tax léegi ci tabax, rawat na yu mag a mag yi, am na ay jumtukaay yuñ fay samp yoo xam ne day fekk dënnu yooyu. Dënnu nag ñaare bu dee wàcc di lor, fu garab nekk rek, rawat na garab gu mag, da koy capte, ca garab yi la jëm. Moo tax baykat bi ci àll bi bay, bu dee taw num gën a soree ron garab ya moo gën ci moom. Taw yu mag yooyu wala mu xiin di ànd ak dënn yu tar yooyu, num gën a soree garab ya rek moo gën ci moom. Ndax dënnu ya bu ñuy wàcc ca garab ya lañ jëm, bu ko fekkee mën na koo gaañ. Ànd ak it nit ñi war a xam ne dënnu léeg-léeg mu faat, waaye léeg-léeg it mu laal nit ñu jàpp ne da koo faat te fekk faatuwul. Moo taxoon ñuy wax mbokk moo xam ne dafa tukki cib dëkk, yegg fa guddi ci nawet bu nawete, fekk waa kër ga ci tiis ak naqar, ñu ne soxna diw moo faatu, dënn moo wàcc ci néegam. Moom gan ga nag Yàlla may na ko xam-xam ci loolu, mu laaj ci anamu, fekk waajal nañ ko ba denc ko ca morgo ba, ca jàkk ja, di ko xaaree suba ngir jébal ko boromam. Mu dem xool ko ne ndax dëkk bi am na gétt ay nag? Ñu ne ko waaw. Ñu dem ca gétt ga wuti am meew. Ba ñëwee mu di ko xol, di ko nandal, di ko nandal ba mu commencé yëngu saqat ba jóg toog. Dënnu day jàpp nit téye ak nooyam, mën na koo def diir bu yàgg mu mel ni faatu na fekk faatuwul. Loolu du dënnu rek, waaye léeg-léeg doomu aadama mbir gaar ko mu niroog ne faatu na ndax daraam yënguwul, nooyam yéegul, wàccul, te fekk dëgg-dëgg faatuwul. Wala képp koo xam ne dënnoo ko faat, ah xanaa dënn ba laal na ko yàq aw yaramam wala mu lakk ko, waaye bu dul loolu daal mat naa tey ba ñu xam dëgg-dëgg xool càmbar. Soxna soosu jóg na ci ju tëddaayam boobu ba juraat ay doom, dundaat at yu baree bari door a faatu. Te loolu day faral di am. Baraana bu nit faatoo fañ ko tëral ca morgue ba mu fanaan fa, bañ xëyee gis nañ màndarga soppi tëddaay wala laan luy wane ne moom kii bu dee faatu na moom fii la faatoo moom, buñ ko fi indi mën naa am faatoogul woon. Moo tax lu mat a teey la. Wa yursilu sawaa'iq, Yàlla mooy yebal sawaa'iq yooyu, fa yusibu muy jot bihaa ci ñoom man yasha, di ko dóor ku ko neex. Waxum te mbir moom nit ñi ànd ak kéemtaan yii di wane kàttanu Yàlla, yii di fàttali jëmee ci Yàlla yépp, teewul doomu aadama yuy jaadilu na, ñu ngi dagg sant rek, weddikat yi di weddi, sikk sàkkkat yi di sikk sàkk.
Ña ngay dàggi sante fillaahi ci Yàlla, wa huwa te moom Yàlla shadidul mihaal, aji tar ak kàttan la. Am nit moo amul jom, waaye Yàlla kàttanam ak ni mu ko wanee doomu aadama ci anam gu nekk, teewul mu continuer dàggi sante. Dafa am ci nit ñi dàggi sante ci diine ak lu jëm ci Yàlla, doonte amuñ ci xam-xam, daf leen a neex lool, te loolu baaxul. Loolu baaxul de, lu mat a moytu la. Ba léegi rek am na ñu ne ci weeru koor wi doon ay waswaas, doon ay xannaas, di jax-jaxee nit ñi ci waxtu yi dog yi. Fan yi ñu bare ngi dégg ngóor soos ñuy wax Mbàkke Saaxo, nga xam ne noonu lislaam la, noonu Yàlla la. Maodo Faye, oustaz Maodo Faye ca Sud FM dalal ko ca émission boobu, muy indi ay lënt ki njaxas di jax-jaxee nit ñi ci seen diine, di wax ne Sénégal ak jullit ñi waxtu yi ñu dog du waxtu dog, ndax Yàlla summa atimu siyaama ila layli la, loolu la Yàlla wax. Te waxtu yi ñu dog nee na du guddi, waaye soowu jant la. Yàlla waxut xurub. Waaw, doo xam dañoo dof wala lu ne ci seeni xel. Wax naa leen ba tàyyi, bés bi 24 heures yi amul benn seconde boo xam ne bokkul ci guddi, bokkul ci bëccëg. Bés bi yëpp guddi ak bëccëg la, la leen néew fi. Guddi la ak bëccëg. Laxza boo toll rek yaa ngi ci guddi wala yaa ngi ci bëccëg, am déet? Wala dafa am leneen loo fa nekk loo xam ne du guddi du bëccëg? Waaw, doonte bëccëg nag ay xaaj la yu wuute. Bëccëgu suba, suba goo xam ne sax bët setagul, ba fajar xaree foofu la bëccëg tàmbalee. Doonte bët setagul mi ngi lëndëm. Waaw, ñoom dafa mel dañoo xàmmewul guddi ak lëndëm, parce que ñoom dañu naan dañuy bàyyi ba mu lëndëm ndax lëndëm mooy guddi. Luy loolu? Bëccëg sax léeg-léeg mën naa lëndëm, guddi am na barab yoo xam ne mën naa leer ba bët set, dara du lëndëm. Kon am na suba goo xam ne fajar la, bët setagul, bët a ngi door a set, am suba teel, am yoor-yoor, am digg bëccëg, am ngoon, waaye yëpp bëccëg la. Guddi gi noonu dafay ay xaaj. Waxtu wi ngay xëdd, arab naan ko saxar, waxtu njël woowu ci guddi gi la bokk. Digg guddi gaag marax gaag ba jant sooyee, boobu la guddi tàmbali. Julli nga xam ne julli guddi la ak julli bëccëg, julli guddi yi mi ngi commencé ci timis, moom ak gee ay julli guddi lañ. Ba fajar xaree nag guddi ga jeex na, ca ngay julli suba, tisbaar jot nga julli, tàkkusaan jot nga julli. Julli bëccëg yi di ñett, muy suba googu, tisbaar, tàkkusaan. Kon waxtu dog bu benn jullit nangu ñooñu di fooye ak di yàq diine ji, di jax-jaxee seen xol. Waxtooy dog mooy waxtu ya yonentu jàngale woon sallallahu alayhi wa sallam, te mooy bu jant sooyee daf daan dog door a julli timis, dog door a julli timis. Loolu mooy njubug lislaam. Waaw, dégg ngeen Mbàkke Saaxo nag muy tegtaloo xadis bu ñëw ca Muwatta imaam Malik di wax ne Omar ibn Xataab ak Usmaan ibn Affan dañ daan xaar ba julli timis door a dog ñoom. Waaw, te moom mi wax lii moom gëmul xadis, moom daa weddi xadis yépp. Luy yoonam ci xadisu Omar ak Usmaan ibn Affan? Gëmul yonantu, moom daa weddi sunna si yonantu, weddi ay waxam ak i jëfam, ne du dara ci diine ji. Naka lay gëmee taalibe bi yonantu Omar ibn Xataab, Usmaan ibn Affan? Ak yow buñ ne la Omar def na lii, Usmaan def na lii, waaye nangami junney saxaaba yi ci des ñoom lee lañ daan def. Yonentu Yàlla Muhammad mi Yàlla jox diine ji lii la daan def, ndax da nga naan dama leen di bàyyi kon topp ñaar ñi? Omar ibnul Xataab wala Usmaan ibn Affan dañ daan bàyyi ba julli timis door a dog. Loolu lan lay teg? Waaye ñoom Omar amirul muminin la woon, bu fekkoon ne foofu mooy waxtoo dog du ko def moom kenn bàyyi nit ñi. Ku ne xam ne Omar ibnul Xataab ak taxawaayam, kon waxtu wa muy dog lay dogloo ñëpp. Usmaan ibn Affan kazalika amirul muminin la woon. Loolu loo ciy jàngee mooy bu waxtu dog jotee dog jot na, waaye nekkul ne daa war ba ku dogul am bàkkaar. Kum neex kay yow xiifoo maroo nga xaar ba julli gee sax door a dog, kum neex xaar ba minuit yaa xam. Waaw, moo tax caaxaan gi ñuy caaxaane diine ji dañ ko war a moytu, waaye nit ñi it war a am fullay bañ a déglu képp kuy lëntal. Waaw, te ñoom ñooñ di wax loolu benn langu diine ji nga xam ne ci la Alxuraan wàcc, ci la yonentu waxee, muy arab, jànguñu ko, xamuñu ko, xamuñu dara ci diine ji. Lu dul Mbàkke Saaxo moom leer na jullit ñëpp ne moom ci diine yi boppam la nekk. Nag bu ko tuddee lislaam, du lislaam ji Yàlla jox yonent bi, lislaam yi boppam la.
Te sax nag du lislaam, ndax képp ku weddi sayyiduna Muhammad, weddi sunnaam, kooku mënoo gëm alquran. Da ngay jàng alquran mu delloo la ci yonantu, wan la ne mooy sa royukaay, demal nga royu ko. Delloo la ci yonantu, wan la ne moom la Yàlla digal na leeral diina ji, yow nga ne doo déglu yonantu, lam doon jëf sa yoon nekkut ci. Mooy da ngaa weddi yonantu boo ko nangoo ak boo ko nanguwul. Da ngaa génn ci lislaam, nekk ci say caaxaan, nekk ci sa réer di ca woote. Loolu jullit ñi dañ ko xam bu baax a baax. Waxum yu jaadluuna, ña ngay dagg sant rek fi laay ci Yàlla ak Yàlla ak kàttanam. Wa huwa shadidul mihaal. Aay bi ca cosaan wax nañ la ko taxoon a wàcc mooy jëmm jooju yonantu yónnee woon di ko woolu, muy saboote ndaw la yonantu naan ko seen Yàlla ji ndax përëm laag xaalis laag or la, ba loola bàyyi ko ci dënn fekk ko fa, dal ci kawam faat ko. Wa yursilu sawaaxiqa fa yusibu biha man yashaa wa hum yujaadiluuna fi llahi wa huwa shadidul mihaal. Lahoo ñeel na Yàlla rek daawatul xaq, woote dëgg. Bépp woote boo xam ne dëgg la, ci Yàlla lay jëm. Aji woote ji day woote jëmee ci Yàlla, benn njariñ nekkul ko, nekkulut ko ca. Fayug Yàlla rek lay yaakaar, moom lay séentu. Moo tax wootekat boo xam ne wooteem ci bakkanam la jëm wala ci baayam, la muy wax ak ña koy déglu yépp mooy baayam, mooy maamam, mooy luy tax nit ñi bëgg ko, topp ko, gëm ko. Kooku ma ngay woote daawatul baatil, ndax bu doon daawatul xaq lahu, ci Yàlla képp rek lay jëm. Jàngal nit ñi diine Yàlla ji, wax nit ñi Yàlla, jëmbat ci ñoom gëm Yàlla ak yonent bi, alquran, walis di woote woote goo xam ne woote nee ni ñaar la. Ñenn ñi dañoo nekk ci ak réer di ca woote, dañoo nekk ci ak réer di woote nit ñi ci loo xam ne day yàq seen diine. Am na ñooñ ña leen topp, tëgg ak fecc mooy seen liggéey, ay bidaa ak xuraafaat ak bokkaaleeg Yàlla ak fooye diine, dof doflu képp mooy seen mbir. Loolu ku ci sànq sa dund, yaa ngi topp iblis, yaa ngi sànq sa dund cig neen, ci texee di dong la jëmee. Am ñoo xam ne seen woote doonte àndul ak caaxaan yaag tëgg maag fecc maag bokkaale ga, waaye dañuy woote jëmee ci seen bopp. Seen woote yépp weesuwul nu ñuy naxee nit ñi ba mën leen a jariñoo, di lekk seenub xaalis, di leen liggéeyloo, jël seen dund, jël seen waxtu, di fëgg seen dënd fuñ toll, man man, sama baay, sama maam képp. Loolu du dëgg. Jaame Yàlla yi ku leen di woo, lahu daawatul xaq, da ngaa war a woote jëmee ci Yàlla, te woote bi dëppoog ni ko Yàlla diglee. Loolu mooy tax nga doon wa daaiyan ilallahi bi iznihi, aji woote joo xam ne day woote ilallahi jëmee ci Yàlla, bi iznihi, ca ndigalul Yàlla, na ko Yàlla gërëmee, na ko yonentu jàngalee sallallahu alayhi wa sallam. Walladina, ña nga xam ne nag, yad'uuna, danañ woo leen, min duuni, walis Yàlla, ñu yéefér yi di woo, muy xërëm yi ñuy jaamu ak mboolem yi ñu yàllal di leen jaamu, laa yastajiibuna, duñu wuyu, lahum, ñe leen, bi shay'in, dara. Buñ dee ñaan mënuñ leen a may dara. Baraana kuy ñaan bàyyi Yàlla, ay ñaanam yépp mu di ko jëmale ci diw, Yàlla na diw sàngam def nangam, Yàlla bu soobee diw sàngam, diw sàngam moom mayu ko dara. Yàlla rek mooy wuyu ñaan. Moo tax Yàlla joxe misaal mu dund, mu leer, mu mat a bàyyi xel, te mooy walladina yad'una min dunihi laa yastajibuuna, duñu wuyu ñoom ñañuy woo, lahum, ñeel way wootee, bi shay'in, ci dara, illa kabaasiti kaffayhi, lu dul daa mel ni aji tàllal ñaari tenq loxoom, ilal maa yi, jëm ca ndox ma, li yabluxa, ngir na joti, faahu, gémmiñam. Wa ma huwa, te déet moom, bi baaliq yi, muy aji jot ko mukk. Dafa mel ni ku dem ca teen ba ak xóotaayam, taxaw ca pegg teen ba, tàllal ab loxoom, bëgg a tànq ci ndoxu teen bi naan ci gémmiñam, te diggante loxoom beeg fa ndox ma ne ca teen ba ay meetar yu bari la, ndax dana joti ndox? Kii woo ak di jaamu ku dul Yàlla, loolu mooy mbiram. Wala ndox maa nga fële sori ko lool, même bu dul teen, mu taxaw fi mu taxaw, tàllal loxoom, bëgg a tànq ca ndox ma teg ci gémmiñam, illa ka baasiti kaffayhi ilal maa'i li yabluqa faahu. Loolu misaal mu leer la ci képp koo xam ne Mi ngi jaamu ko dul Yàlla. Képp koo xam ne lu mu war a ñaan Yàlla boroomam bàyyi na Yàlla di ko ñaan keneen. Te ndox moomu ngay tàllal loxo ak di ko woo, jamaat la boo xam ne yëgul, du la wuyu. Yow miy jaamu lu dul Yàlla, loolu mooy sa mbir. Moo tax mu ne wa ma du'aul kaafirina, déet ñaanuk way weddi yi, illa fi dalal, ndare muy nekk ci ak sànku ak réer. Wa ma du'aul kaafirina, déet jaamuk way weddi yi, illa fi dalal. Yad'uuna mooy danañ ñaan, waaye mooy danañ jaamu, ndax addu'aau huwa al ibada, ñaan ci boppam mooy jaamu Yàlla. Inna alladina yastakbiruna an ibadati ay an du'aai sa yadxuluuna jahannam. Aay bii nag ñu toll mooy fàttali benn waay bu tuddoon professeur Sankharé, doon jàngalekat ca université Cheikh Anta Diop. Xëy xëy rek wax ci lislaam ay kënëri, ay njombe yu rëy rëy rëy. Waaw, ñu ne borom xam-xam bu mag la, bu def doctorat ci nangam ak nangam, wax sax moom ne am na licence ci arab, te ngóor sa ferul hijji. Aay bii la doon jàng, yàq ko, dammate ko, mënu koo jàng-jàng mu baax. Lu taxoon mu koy jànge? Wane ne alxuraan dafa am ay yàq. Nee na alxuraan dafa am ay yàq, wax yoo xam ne dëppoowul ak naxwu ak yu mel noonu. Sos ay sosit wax ne saar sàngam ci alxuraan, sooratul Ixlaas, magee na yonent bi ay junney at, maanaam fi la ko yonent fekk. Wax ji yëpp daal ci gàttal mooy alxuraan du wax Yàlla, ay wax la yuñ toxalee ci ay nit ak yu mel noonu. Indi woon fi coow lu bare bare bari, doonoon ko xalaku nag, doon dund ci texee di ba xëy dee. Professeur Sankharé noona. Waaw, musiba mi nag mooy professeur Sankharé yi dañoo bëri ci réew mi, ñoo fees dell ci suñu université yi, fees dell ci barabu yarukaay yi. Moo tax baraana kuy jàng ba dem ci yenn barab ya, fa lay ñàkkee diineem ba faw, fekk fa ñoo xam ne gëmuñu daraay lislaam, doonte turi jullit lañ yor, di dund ci biir jullit ñi, mel ne ay jullit, di ànd ak jullit ñi ci yu bari, ña nga làmboo ci seen pas-pas caay-caay ak mbon ak kufru, di woote ak falsafa ak jëfandikoo seen xel yoo xam ne seen xel yi li ma leen di wax bu doon am na njariñ rëy na. Sénégal réew moo xam ne jafe-jafe neen ci la ñuy dund, seen xel yu rëy yooyu nañ ko jëmale ci luy génnee réew mi ak nit ñi ci jafe-jafe yi, te bañ koo jëmale ci wedd Yàlla ak di yàq diine nit ñi. Waaw, borom pas-pas bu yàqu bu mel noonu, ñu la kooku 10 at, 20 at mi ngi ci université di jàngale, ñam doon jàngale lan lay jëmbat ci seen bopp, bu wéeteeg ñoom lan la leen di wax. Waaw, moo tax réew mi daal lëndëm de, yii këfee di yàq diine, di soppi nit, di ko dugal ci neen, muy sànk ak dundam ci la amul benn njariñ, aka bari, aka bari. Wootekat yi dajjaal yi, caaxaan yeeg way sànku yu réer yi ne ci yenn barab ya, di kidnappé ay doomi jullit, di yàq seen diine. Waaw, ngóor sa ak réeram, fan la jànge arab moom? Moom koo xam ne féréw ji mënta liir aay bi, da koy jàng ba naan ay li yablu ka huwa ma huwa, nga ci ngay door a xam ne kii alxuraan lay wax, baat yi la bëgg a wax. Ferul hijji mënta jàng benn baat, ne yow alxuraan daa may yàq, yaa koy jubanti. Wa ma du'aul kaafirina illa fi dalal. Walillahi, Yàlla rek la ñeel. Walillahi, ñeel Yàlla, yasjudu lay sujoodal man képp koo xam ne fi samawaati wal ard, mboolem mbindeef yi ne ci asamaan, te asamaan mooy lépp lu la kawe rek, wal ardi ak mboolem mbindeef yi nekk ci suuf, ñëpp rek ñi ngi sujoodal Yàlla. Sujood mooy toroxlu, ñi ngi toroxlul Yàlla tawan ci seen coobare, way gëm yi di ko def seen coobare, di ci seentu yiw ak fayu Yàlla, wa kërhan ak ci force, sañu ta bañ. Maanaam ku weddi Yàlla, lànkal ko ne doo ko jaamu it, nangul nga yaa ngay jaamu beneen mbindeefu Yàlla. Waaw, ponkal mii nga xam ne yow da nga lànk féeteerlu ci kanamam ne doo ko topp, ba noppi dem toppi ay jaamam, topp ay mbindeefam, mooy dëgg-dëgg yaa ngi topp ki nga bañoon topp.
Ca fa topp gën a suufee. Waaw, ki nga bañal nangul ab jaamam, sa dëgg-dëgg nangul nga ko, te nangu nga du la jariñ dara. Waaw, jaamukatu xërëm bi la muy jaamu, jaamu Yàlla la. Bokkaalekat bi la muy bokkaale Yàlla, loola jaamu Yàlla la, kooka jaamu Yàlla la. Moo tax walillahi yasjudu man fi samawati wal ard. Waaw, bu dee nit ñi ca aalamul arwaax, ba leen Yàlla wooyee ci baatu tawxiid ne leen alastu bi rabbikum, ñépp wax balaa aha kay, wax ko ci seen teeyu bakkan, seen coobare, doon way gëm ci mboolem xeet yépp. Ñii wax ko ci sañu ñoo bañ, doon way weddi ci mboolem xeet yépp. Kon walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi, ñépp a ngi toroxlul di jaamu Yàlla, mboolem lu ne ci asamaan ak suuf. Waaw, lii nag jox na ñenn ñi pas-pasu waxdatul wujud ca maanaam mu yées mu bon ma. Luy waxdatul wujud? Bëgg a yàllal mboolem mbindeef yi, wane ne àdduna bi lu dul Yàlla nekku fi, loo fi gis rek Yàlla, loo fi laal Yàlla. Pas-pas boobu képp la ay nit làmboo naan dañuy gis Yàlla, te li ngay gis nii la ñuy gis, waaye ñoom ñoo ko jàppee Yàlla, tuddee ko Yàlla. Moo tax ñu ne kiy jaamu xërëm ak kiy jaamu xaj beeg mbaam meeg yooyu ñu jaamu yépp ay Yàlla la. Déedéet, aaya bi waxut loolu. Maanaam Yàlla ñi ko nangul gëm ko, di ko sujoodal, di ko toroxlul. Toroxlul Yàlla mooy wéy ci ay ndigalam. Bu dee kaayinaat yi moom, garab gi fa ko Yàlla sampu, tegu gam fa tegu, ngelaw di ko muy jaayu ci ndigalul Yàlla, loola ak jaamu Yàlla la fi moom, soroxlul Yàlla la. Suuf si noonu, ndox mi, ngelaw leeg bidiw yeeg mbindeefi Yàlla yépp. Mu des nag ñii nga xam ne ñoom la sharia jëm ci ñoom, ñu doon ay mukallaf, muy nit ak jinne, ñi ci nangul Yàlla di ko jaamu, ñi ngi sujudal Yàlla tawxan. Ñi ci lànkal Yàlla, ña nga nangul laneen loo xam ne mbindeefu Yàlla la, jaamu Yàlla la. Moo tax sa dëgg-dëgg xaqiiqa ba mooy ña ngay jaamu Yàlla ci seen ñàkk pexe, ci seenu ñàkk yëg ak ñàkk nangu. Moo tax jaamu ko du leen jariñ. Wa zilaaluhum, ak seen kere ya, waxuma sax kaayinaat yi, waaye kere ya bàyyee ko ak ñoom, takk ndere it ña ngay sujudal Yàlla tawan wa karahan. Bil xuduwi, ci xëy yi, wal asaali, ak ngoon yi. Bil xuduwi, ci xëy yi, wal asaali, ak ngoon yi. Asaal mooy jamcu asil, asil di firi ngoon. Xuduwu mooy awalu naxar, njëlbeenu bëccëg. Asil jamu bi di asaal mooy aaxiru naxar, mujjug bëccëg bi. Qul, waxal ne leen, man ana kan mooy rabbu samawaati wal ard, ana kuy borom asamaan ak suuf? Kenn ñemewut a yëkkat loxo ne man, kenn ñemewut a joxoñ kenn ne diw. Kon qul ne leen allahu, Yàlla rek mooy rabbu samawaati wal ard. Qul ne leen waaw, bu dee Yàlla mooy rabbu samawaati wal ard, afattaqastum, ma ndax da ngeen jàpp, min duunihi, walis Yàlla, awliyaa, way méngoo di leen jaamu, ñoo xam ne laa yamlikuuna, duñu moom, li anfusihim, ñeel seen bopp, nafan, njëriñ, wala daran, du càggene lor. Ñoo xam ne mënuñoo jëriñ seen bopp, mënuñoo jëriñ seen lor, ñooñ ngeen di jaamu bàyyi fi Yàlla mi nga xam ne mooy rabbu samawaati wal ard. Loolu xel waru koo fekke, boroom xel waru koo nangu. Ñoom mënuñoo jëriñ seen bopp, mënuñoo lor seen bopp, naka la ñuy jariñee ñi leen di jaamu wala ñu di leen lor ngir bañ leen a jaamu? La Sëriñ Tuubaa waxoon ca xasida ga radiyallahu anhu, anna ufawwidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim xajsal masakini. Naka lay jooylee sama mbir jëm ci buur yi nga xam ne seen mbiri bopp sax dañ cee lottu, mënuñ koo lijjanti, comme miskin yi niñ lottee seen mbir. Qul waxal hal yastawi, ba ndax dana yemoo, al ama, gumba ba, wal basiiru, ak aji gis ja. Gumba ba mooy aji bokkaale ja, mooy yéeféer bay jaamu lu dul Yàlla. Ndax dana yem ak basiir, aji gis ji nga xam ne woote bi Yàlla dikkal na ko, mu dugg ci xolam, mu gëm di jaamu Yàlla? Kii gumba Nga xam ne fu mu bëgg a dem daa xaajoo ku jàpp ci loxoom di ko dimbale, wala bu bëggee dem rek mën naa tàbbi ci kàmbu, mën naa taseeg lu koy lor, mën naa sonn lool te du yegg fenn, xamul fu mu jëm. Loolu lu mett la, lu doy waar la, yéemul ak mukk nag ki yor ñaari bëtam di gis di xool, bu bëggee dem waaxu dem doxi soxlaam ñëwaat toog. Te loolu mooy kii tegu ci yoon wi Yàlla gërëm, mooy basir bi, ak képp ku wàcc yoon nekk ci bokkaale, nekk ci réer, mooy ama bi. Ndax mën nañoo yem? Déedéet. Am wala hal tastawi, ma ndax dana yemoo az-zulumaatu lëndëm yi, wan nuuru ak leer gi? Ndax lëndëm lëndëm yi ak leer gi danañu yemoo? Déedéet. Lëndëm yi dañoo bari, moo tax Alxuraan day jamoo. Allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min azulumaat ila nuur, jëmee leen ci leer gi, moo leen di jëlee ci lëndëm ya yóbbu leen ci leer gi. Seetlu nga baax de. Hal tastawi zulumaatu, lëndëm yi, yoon yi teggi, maanaam Yàlla dafa am benn yoon bu jub, ne wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu, ne qul haadihi sabili ad'u ila Allahi ala basira. Léegi nag am ay subul ak ay turuq, ay yoon yu bari, ay ñalla ñall wu ne seytaane fa taxaw di yooxu di woote, ku ko ca topp mu jëm ak yow foo xam ne lor rek nga fay fekk. Loola mooy zulumaat yi, mooy lëndëm ya. Waaw, ñi ne ci njub di dund diine Yàlla ji nim ko santaane, ak ñi wàcc yoon nekk ci leneen, doonte ñi ngay tuddwoo diine wala ñu bàyyi diine ji nekk ci yeneen mbir, ndax danañu yem? Te ñee ne ci ak lëndëm wala ay lëndëm, ñii nekk ci ak leer. Am wala jaalu, def nañ, lillahi ñeel Yàlla, shuraka, way bokk. Dañoo jël ay mbindeef boole leen ak Yàlla ci nguuram gi, di leen bokkaale ak Yàlla seen borom. Min way bokk yoo xam ne xalaqu, dañoo bind, ka xalq yi, comme bindu Yàlla. Waaw, surakaaw yi ndax dañ fiy bind dara comme ni la Yàlla bindee yow, bind lépp looy gis ci sa kaw ak sa suuf, sa kanam ak sa gannaaw? Ñi ngay bokkaale Yàlla, ana seeni mbindeef ñoom? Waaw, moo tax bu Yàlla taxañee bindeefam yépp ne haada xalqullahi fa aruni maada xalaqa alladina min duni, mel ni marché bu mag a mag la, ku ne indi ay marchandise am. Yàlla jël asamaan ak suuf ak li ci diggante bi yépp ne haada xalqullahi. Léegi ñi doon bokkaale, fa aruni, wan leen ma ñeneen ñi, ñi ngeen doon jaamu ñoom, luñ bind ñoom, lu ñu indi ci marché bi? Dara. Bal ñoom ci seen bopp ak yéen da ngeen a bokk ci xalqullahi. Waaw, ñi ngeen di bokkaale ndax dañ fee bind dara? Fa tashaabaha, lënta, alxalqu, bind ga, alayhim, ci ñoom, binduñ fi dara. Qul, kon wax leen ne leen allahu xaaliqu kulli shay, Yàlla moo bind lépp. Allahu, Yàlla, xaaliqu kulli shay, mooy aji bind lépp. Yàlla nag ca ak amam la amee, bindul boppam. Moo tax shay wi gi danga ci istisna allah. Qul ayu shayin akbaru shahada qulillah. Woo moom Yàlla alwaaxidu, mooy kenn ku amul ñaareel, mooy lenn. Alqahaar mooy ab notaakon, moo am kàttan gi tiim not lépp, azza wa jal. Mu continué di wane ay kéemtaan yu lay tegtal kàttanu Yàlla ak coobareem ak yeyoo gim yeyoo ñëpp gëm ko, wéetal ko, jaamu ko. Mu ne anzala, wàcce na, mina sama, tukkee ci asamaan, maa an ndox. Ndox mi wàcc ci kaw suuf, fa saalat, yol, awdiyatun, ay xur, bi qadariha, ci seen kem. Xur wu ne nam tollu lay jël ci ndox. Xur woo xam ne la muy dajale ci ndox mënta weesu 100 barigo, bokkee wala xur way jël 1000 barigo wala 10,000 barigo. Moo tax xur wu ne rek, ndab lu ne nam toll rek lay duyee. Yàlla daal wàccee na ndoxam, ndox mi yol na ci kaw suuf, fu xur nekk rek fees. Bu dee xur wu ndaw wi jël tuuti ndox, xur wu diggu doomu jël lu diggu doomu, xur wu rëy rëy wi jël ndox mu baree bari. Moo tax fasaalat, yol na, awdiyatun, ay xur, bi qadriha, ci seen kem, ku ne nam toll. Loolu mooy firi mi ci li feeñ.
Waaye firi mi ci biir lislaam ji bàyyeekoo ci Yàlla, naka la ko nit ñi di jëlee, alquran ji naka la ko jullit ñi jëlee, naka la ñuy jëfee ndigalul Yàlla yi. Kenn ku nekk ak tolluwaayam. Am na ku doon dëgg dëgg jullit, ngëm Yàlla mat, fees dell cib xolam, xolam set wecc leer, loola mooy tolluwaayam. Am koo xam ne as tuut la ca jël, am koo xam ne bay na bay na ma ngi ci diggante ba. Xam-xam bii ngay jàng sax, ñii toog di déglu nii, ku ne ak lam cay xam bu noppee du bokk ak morom ka. Am na koo xam ne xur wu mag la, day jël lépp, yemut ca la ko aji jàngal ja di wax, waaye da ci am yeneen dégg yu leer yu wér. Am koo xam ne lañ ko wax moom mënta xam sax genn wàll ga, tuuti la cay for am déet. Kon anzala wàcce na mina sama tukkee ci asamaan maa an am ndox, fasaalat yol awdiyatun ay xur, xur wu nekk bi qadariha ca seeni kem. Faxtamala yenu assaylu yol ma zabadan am fuurit raabiyan mu yëkkatiku. Waaw, bu taw bu baree bari wàcce, xur wu ne jël ndox ba fees, waaye yol mi ba muy yol di dem ca xur wa, ba ndox mi dem ca xur wa yóbbaale ay bant ak riirum ndox mi, fuurit puuke boobu ak fuurit moomu mooy weddi Yàlla, mooy bokkaale Yàlla loo xam ne amul benn njariñ. Dëgg dëggi njubug Yàlla gi nag moom mooy ndox mu set mi nga xam ne moo tax ñu naan ndox. Faxtamala saylu zabada raabiya, zabat mooy am fuurit moo xam ne raabiyan aji kawe la, aji yëkkatiku la. Loolu misaal la mu Yàlla joxe ci dëgg ak neen, misaal la mu Yàlla joxe ci imaan ak kufru. Dëgg gi, gëm Yàlla gi, mooy ndox mi sax ci xur wi bari lool, set wecc. Neen gi nag, wedd Yàlla gi, mooy fuurit moomu ak pooke beeg salteeg mbalit yooyu nga xam ndox mee koy indaale, waaye amul benn njariñ. Kon dëgg gi mooy ndox mi des, nit ñi mën koo jariñoo. Ku bëgg a naan ñëw naan, ku bëgg a fóot ñëw fóot, ku bëgg a sangu, ku bëgg a roose, ku bëgg a duy say ndab. Lu amul benn njariñ nag mooy fuurit ma, moom mooy baatil ba. Kon benn misaal ngi ni Yàlla di wane dëgg ak neen. Anzala min as-samaa'i maa'an fa saalat awdiyatum bi qadariha faxtamala saylu zabada rabiya. Beneen misaal, wa mimma ak ca la nga xam ne yuuxiduuna, lu muy firi, danañ ko taal, danañ taal alay ci moom fi naari ci safara, ibtigaa xilyatin ngir sàkku takkaay, aw mataain wala ab yóbbal wala ay jumtukaay. Nekk na ci it zabadun fuurit misluhu bu mel ni bee woon ca ndox ma. Maanaam tëggkatu wurus bi, aji xarala ji liggéey ci weñ yi, wala muy liggéey ci ay wurus ak xaalis ak përëm ak yu ni mel, ba mu koy togg am na fuurit muy feeñ ca kaw, amul benn njariñ. Loolu mooy baatil. Beneen misaal la. Dëgg-dëggi wurus wa, dëgg-dëggi xaalis ba nag des ca suuf, des ca biir, loola moom mooy dëgg gi, mooy njubu Yàlla yi. Moo tax wa am na it mimma yuuxiduun la ñuy taal alayhi fi naari ci safara, ibtigaa xilya ngir sàkku ay takkaay yu ñu liggéeyee ci zahab wala fidda wala nuxaas, di ko taaroo. Aw mataax, mataax mooy ndab yi, xeeti ndab yeeg lépp lu ñuy liggéey ci ay përëm ak ay arminium ak lu bàyyeekoo ci weñ, bañ koy togg am na puurit moo xam ne amul benn njariñ, loolu mooy baatil. Waaye dëgg-dëgg weñ gi nga xam ne moo tax a jóg liggéeykat bi, loolu mooy alxaq. Nekk na fa zabadun am fuurit misluhu mu mel ni moom. Moo tax mu ne kazalik ni ki noonu, ñaari misaal gi noonu, fuurit ma bàyyeekoo ca taw baag ndox ma yool dem ca xur yaag lam yóbbaale ci mpuurit ak salte, ak lii aji xarala ji di togg ci wurus wala xaalis ak përëm ak yeneen yi lay feeñ ca kaw amul benn njariñ di am puurit muy neen ga, ak dëgg-dëgg lii muy liggéey nga xam ne moom la soxloo, ci la mën a defar ay takkaayam, ci la mën a defar ay ndabam, ci la mën a defar ay jumtukaayam. Kazalika yadribu laahu alxaq. Alxaq mooy ndox ma dem ca xur ya, mooy wurus wa, mooy xaalis ba, mooy matière bi liggéeykat bi liggéey.
Wal baatil, baatil mooy fuurit ma ci ñaar yëpp. Moo tax borom bi ne fa amma zabadu, fa amma zabadu ndaal fuurit ma, fa yadhabu dana dem jufaan di lu ñu sànni, jufaan di lu naax saay, lu amul benn njariñ. Aha. Wa amma maan daal la nga xam ne nag yanfa'u naasa day jariñ nit ña, moo xam ndox ma la, moo xam takkaay yaak ndab ya, fa yamkusu day sax fil ardi ci suuf. Waaw, kon daal ndeke dëgg rek moom mooy sax. Gëm Yàlla rek mooy garab gu sax gi nga xam ne dana màgg, dana keral, dana meññal. Waaye wedd Yàlla ga moom ak neen la, mooy zabat ba, fa yazhabu day dem jufaan. Wa amma maa yanfa'u naas, ndaal lay jëriñ nit ña, fa waaw, lay jëriñ nit ña ca mimma yuqiduuna alayhi fi naar, mooy zahab ba, mooy fidda ba, mooy nuxaas ba, mooy matière bi liggéeykat bi jël bëgg cee liggéey. Loolu la wax ne fa yamkusu day sax fil ard, mooy ndox ma yol dem ca xur ya, xur wu ne jël kem lam, kem tolluwaayam. Mooy wa amma maa yanfa'u naas, ndox mooma mooy jariñ. Am na xur wu ndaw lam am cim ndox, daanaka kenn jëriñoo ko, waaye xur wu mag a mag lam am cim ndox téye na ko ba ñeneen yemul ci moom. Am na kook lam jëlee ci am njàngam, lam jëlee ci, jël ci xam-xam, góor-góorlu ko, jël ko ci ak njub ak leer gu bàyyi ko ci Yàlla, day mujj di leeral ñeneen, di jariñ ñeneen. Wa amma ma yanfa'u naasa fa yamkusu fil ard. Lu bari na nga dégg nit ñi naan kuy def lu baax day gudd fan, ndax wa amma ma yanfa'u naasa fa yamkusu fil ard. Aay bi waxut loolu de, jegewu ko sax. Xawma fu ñu jëlee loolu, waaye du jëluwaay bu wér. Aaya bi lii la wax, mi ngi ni leer nañi. Yàlla mooy joxe misaal ci ñi ko gëm di góorgóorlu ak ña ko weddi nekk ci neen. Li am njariñ doon lu sax maye ak texe tey ak ëllëg, loola mooy gëm, mooy topp Yàlla, mooy lu am njariñ. Fa yamkusu mooy sax fil ard. Def lu baax taxul a gudd fan, taxul a gàtt fan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddul fan, 63 at, loola du ak gudd fan. Doonte gàttul fan, waaye kenn gënu ko. Imam Nawawi ca Matnul Arbain Nawawiya, sharxu Saxiix Muslim, ak lim liggéey ca xam-xam ca Riyaadu Saalixiin, téeréem bu barkeel boobu nga xam ne këru jullit boo dem fekk ko fa, boo dem ci àddina bi fekk ko fa. Kooku ku gàttoon fan la. Ak boroom xam-xam yu baree bari liggéey ci lislaam, liggéey yu rëy, ay mujaahiduun yu xeexal lislaam, jox ko victoire yu rëy yu ñuy nettali ba tey, te diggante bu gàtt lañ dund. Yonent Yàlla Isaa lim liggéey ci kaw suuf, dundam weesul 33 at. Am ñu fi yàgg lool, doonoon ñu baax. Moo tax gudd fan ak gàtt fan jotewul ak baax ak bon dara. Ñu baree ngi gàtt fan te ñu baax lañ, ñu baree ngi gàtt fan ñu bon lañ, ñu baree ngi gudd fan doon ñu baax, ñu baree ngi gudd fan doon ñu bon. Waaw, gudd fan dëgg dëgg nag mooy fexe liggéey ci àdduna liggéey bu rëy rëy, boo fi jógee it sab liggéey des fi di jariñ nit ñi. Gàtt fan dëgg dëgg, nit ki mën naa dund 100 at ak lu tegal te ko gàtt fan la, ndax dundam ngi amul benn njariñ. Bam dee bawut fi dara, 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 dara lu amal njariñ nit ñi. Seetlu nga bu baax de. Kazalika, di ko noonu, yadribu lay dooree Allahu Yàlla al amsaala misaal ya. Waaw, kazalika yadribu Allahu al amsaal. Lilladina ñeel na ña nga xam ne istajaaboo wuyu nañ li rabbihim ñeel seen boroom, alxusna aljanna, alxusna almasuubatul xusna, fay ga gën a rafet la Yàlla di fay ñi wuy ci ab wooteem ànd ak ab yonantam. Walladina ña nga xam ne nag lam yastajiboo wuyu wuñ lahoo ñeel seen borom, law anna lahum doonte amoon nañ maa fil ardi mboolem li ne ci suuf jamian lépp, wa misloo ñu dolli waate lu ni toll maahu mu ànd ak moom, laftadaw danañu jotoo bii ci moom ngir mucc ci mbugalum Yàlla bañ jàkkaarloo mbugal ma. Waaw, istajaaba lu muy firi Bu sooboon Yàlla ne walladina ajaabu li rabbihim, waaye istafala bi te baat ñaare nu xaraf yi yokkoo rek maanaam di gën a rëy. Wuy si woote bi Yàlla du lu yomb, dafa laaj ak muñ, laaj ak góorgóorlu. Sax ci njub dafa laaj muñ, laaj góorgóorlu, bàyyi yu bari, moytu yu bari. Seetlu ko baax de. Naka noonu woote bi Yàlla leer na, li ci nekk ci njariñ fes na ba bañ koo wuyu it doonut lu yomb. Nit ki day sàggan lool, waya di lool, mooy tax du mën a wuyu woote bi Yàlla. Walladina lam yastajibu lahu, waaye Yàlla daal nee na ñi ko wuyu moom xusna moo leen di xaar, fay ga gën a rafet, aljanna. Ñi ko wuyuwul nag, bés buñ jàkkaarloog mbugal ma, buñ moomoon àdduna ak li ci biiram, danañ ko joxe ngir mucc. Yemut ca, waaye àdduna ak li ci biiram bu ñu amaatoon lu nuy toll, wa mislahu maahu, danañ nangoo joxe lépp ngir jotee ko seen bopp mucc. Te foofa joxe dara ngir mucc amu fa. Kon mi ngi noonu, bu ñu amoon mboolem li ci suuf, wa mislahu maahu laftadaw, danañ jotoo bihi ci moom. Ulaayika ñooñu lahum ñeel na leen suul xisaab, bonuk xisaab ba. Yàlla moo leen di xisaab, wan leen seen mboolem jëf yu bon yu ñaaw, mu doon gàcc ak toroxtaane ju rëy, weer leen ci kanam ñëpp, ñu xam lañ doon nëbbu yëpp. Loolu mooy suul xisaab, Yàlla nañu jàll musal. Te buñ ci jógee, wa mawaahum, seen tàppuwaay mooy jahannam. Jahannam nag, wa bi sa aka bon almihaadu, tëddukaay ba, almihaadu laltaay ba, tëdd ci safara, mujj ci safara, mujj gu bon. Afa man ma ndax ka nga xam ne ya'lamu dana xam annama naka lii nga xam ne unzila ilayka, wàcce nañ ko ci yow, min rabbika, mu tukkee sa borom, alxaqu mooy dëgg, ndax ku xam loolu kaman mel na ni ka nga xam ne huwa moom ama aji gumba la. Kon man ya'lamu, képp ko xam annama unzila ilayka min rabbika alxaq, ne li ñu wàccee ci yow alquran mooy dëgg, ku xam loolu rek mooy albasir, aji gis. Ndax mel na ni ku ko xamul te mooy ama aji gumba. Waaw, ki ko xam mooy ki ko gëm, ku ko xamul mooy ki ko weddi. Ba tey mi ngi lay delloo ca lilladina stajaabu li rabbihimul xusna, mooy ñi xam ne alquran ji mooy dëgg, ñu topp ko, ñoom istajaabu li rabbihim, ñoom la Yàlla dencal alxusna. Ñi nga xam nag lam yastajibu lahu mooy ñi nekk ci ak gumba. Mu ne innama yatadakkaru, naka dana mu waaru ulul albaabi, borom xel yi. Innama yatadakkaru, déet di waaru ulul albaabi, ndare borom xel yi. Ci asbaabu nuzul dañuy nettali ne Ibnu Abbas radiallahu anhuma nee na aay bi dafa wàcc ci Hamza Ibnu Abdul Muttalib ak Abu Jahl, Amru Ibnu Hisham. Hamza Ibnu Abdul Muttalib mooy afa man ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alxaq. Ndax Hamza ka mel na ni man huwa ama Abu Jahlin. Waaye al ibratu bi umumi lafzi laa bi xusuusi sabab, doonte ci ñoom ñaar la wàcc, ñëpp lay waxal. Képp ko xam ne alquran mooy dëgg, mu topp ko di ca góorgóorlu, yemul ak ko weddi alquran doon ko gumba. Innama yatadakkaru ulul albab, borom xel yi, alladina ña nga xam ne yuufuuna dañuy matal. Borom xel yi luy tegtal ne am nañ xel, jërul kenn di wax sama xel nii la toll. Ku fi am xel rek nit ñi xam nañ ko, sa xel moomu lan la leen jariñ, fan la leen féete, ban jafe-jafe la leen saafaral. Waaw, ku fi fooyee sam xel jàpp ne rëy na ba mën nga koo yàqee diine ji, mën ngaa saxal lu la neex ci diine ngir sa xel, weddi lu la neex ci diine ngir sa xel. Foo doon jàngee, ana ña nga bokk doon jàng, mbaa wane woon nga sa xel mu rëy moomu bañ xam doo seen morom, wala yaag ñëpp a yemoon, wala ñëpp la tane woon tax nag. Waaw, ndax boo xoolee mbooleem ñiy def loolu nag, bu ci sette kenn, ay jaahil lañ yoo xam ne sëñ bi boo leen fekkoon fañ doon jàngee te ñi ca yées lañ bokk, màgg rate lu bari seen dund, jëpp mel ni dañoo bëgg a fayu ci diine Yàlla ji, ci fooyee ko jax-jaxee nit ñi ci seeni pas-pas. Moo tax Yàlla leeral ulu albaab, borom xel yi ñooy ñan. Mu ne alladina mooy ñi nga xam ne yuufuuna dañuy matal bi ahdillahi, kóllëre rek Yàlla. Keroog ba nga duggee ci lislaam, ba nga doonee jullit, nga fasanteeg Yàlla kóllëre ci da nga ko wéetal, doo ko bokkaale.
Da nga ko jaamu, doo ko moy, da nga sellal say jëf, doo ngistal. Waaw, faxel ba matal kóllëre googu, bokk ci borom xel yi nga xam ne yuufuuna bi ahdillahi, dañuy matal kóllëre Yàlla gi muy lislaam. Te ku matal xam ne Yàlla rek mën a matal kóllëre. Wa man awfa bi ahdihi min Allah, wa awfu bil ahd inna al ahda kaana mas'ula. Waaw, kóllëre lu rëy la, lu mat a fonk la. Am ci nit ñi nag ñu ko ñàkk lool. Xam ngeen ne yëngu-yëngu yi xew seen réew mi ak seen coowal politique bi, jëmm joo xam ne say jaaruwaay, sa jaaruwaayu ay waajur ak say maam, ku la waxoon ne da nga mas a doon chef de quartier, doo ko gëm, kenn du ko gëm. Nit ñi di dox di pakastalu, daana ko jóg ba pakastalu nga jiite réew mi, nga jiite réew mi, la la fal ak ña la fal ñëpp fàtte nga leen, nekk ci sa bopp, nekk ci say caaxaan ak say tappaleeg ñi la wër di la jay, nga yaakaar ne mën ngaa nax kenn. Wallahi sa bopp rek ngay nax. Waaye di ci boppam dafa baaxul, dafa am ñoo xam seen bopp moo tuuti, dara xajut ci, dara xajut ci. Sénégal suñ biir réew mi jafe-jafe yi mu toll, nga xam ne njiit réew mi ñi xam ñëpp dañ koo yërëm, waaye moom talut jafe-jafe yooyu, talut yitte askan wi, mi ngi ci ay politique am di programme 2029 bu ñëwagul. Jamono ji nga xam ne li xew rew ci nawet, man mosuma ko fàttaliku ci kaw suuf, ndax mas naa am baykat yi bay ba nawet wàcc, gerte yi lambu seen loxo, mënuñ koo jaay. Njëg gi état bi wax ne ci lañ war a jëndee gerte muy kilo 60 dërëm ak benn ak néew, boo déggee barab sàngam ña ngi fay jënd gerte, ay fan arrêté nañ, baykat yaa ngi denc seen gerte ba léegi mi ngi lambu. Fan yi am na baykat yu génn dox dox ñaxtu di tibb gerte di ko tasaare ci kaw tali ba di ko sànni. Loolu ndax mas na am Sénégal? Waaw, ku yilif réew mu mel nii, jafe-jafe yi toll nii, yow jéemoo xool noo lijjantee lii ak ni bay metteeg baykat li daj ci naaj wi, daj ko ci taw bi, coono yi jànkuwanteel di liggéey juróom-ñaari weer am as tuut mu nar a yàqu seen loxo. Étudiants yaa ngay gerew fële di laaj bañ ña ngay faat bakkan, jafe-jafe yaa ngi ne xas. Jàngalekat yi école yi ñoom it ak seen waye di dem ak ñëw, bàyyi xale yi war a jàng jànguñu. Ñëpp di laaj, nga war a lijjanti jafe-jafe yi yëpp, sa yoon newut ci. Topp politique bu amul bopp amul genn. Waaw, koo xam ne yow bañ la falee yaay njiitu réew, bu doon benn fan, ñaari fan, ñett sax war na laa doy. Moom li doon farata jamono ji, waru fee xaar mottali mandat bii naan 2029. Démission yi la war a def, organiser élection, ku war a jiit réew mi jiitu ko. Te xam ne moom pakastalu la, pakastaloo fi jaar rek ñu dénk ko yëf yi. Waaye di bopp moo baaxul, amul njariñ. Cam. Moo tax matal kóllëre loolu nag, lii mu def nii, lii mu nekkee nii bokkul ci matal kóllëre. Waaw, nee na ñee mu àndal day sàmm kóllëre, loolu lay bëgg a gëmloo nit ñi. Kóllëre ñetti fan moom la bëgg a jëndee kóllëre 10 at. Ñu la jariñ loo xam ne sa ndey mënulul la ko, sa baay mënulul la ko, sa benn mbokk mënul la koo jariñ, nga bëgg leen a jaay, sànni leen, xeex ak ñoom, defante ak ñoom, ngir ne da ngay sàmm kóllëre goo xam ne ñii démb ak barki démb ak tay lañ la topp. Luy loolu, luy loolu. Alladina, ña nga xam ne yuufuuna, dañuy matal bi ahdillahi, kóllëre Yàlla, wala yanquduuna, te duñu firi al misaaqa, kóllëre ga. Misaaq mooy ahdu goo xam dañ koo feddleeg ay ngëñ. Ñi dul firi kóllëre, ñoom ñooy ñi am xel, ñoom la Yàlla di tagg fii. Waaye bokkul ci xel ñu fal la ci réew moo xam ne jafe-jafe neen la, nga dajale système boo xam ne fépp fu ñu mës a diilee ngir lekk réew mi rek seen loxo ngi ci biir, taq ripp ci mboolem salte yi fi mas a jaar. Ànd ak ñooñu démb amul lu muy wax lu dul naan yéen seen benn adversaire ñu naan mooy opposition bi. Xamul ne moom ñi mu àndal ñoom ñooy opposition bi, ñoom képp la, du ñeneen. Xel boo fekkee wut yenn yi. Alladina yuufuuna bi ahdillahi wala yanquduuna al mithaq. Benn kon bokk na ci màndargaam xel di sàmm kóllëre, sàmm kóllëre sa diggante ak sa borom, waaye sa diggante ak jaami Yàlla yi. Walladina, ak ña nga xam ne yasiluuna, dañuy jokk, Maa la nga xam ne amara Allahu bihi, Yàlla digle na ko, an yuusala, ci jokkeef ko, ñii jokk ak mbokk ni ko Yàlla digle. Maa amara Allahu bihi an yuusal mooy mbokk yi. Wa yaxshawna rabbahum, ñuy ragal Yàlla seen borom. Wa yaqaafuuna, ñuy ragal su al xisaab, xisaab ju bon. Suul xisaab mooy xisaab asir, xisaab bu jafe. Walladina, ak ña nga xam ne sabaroo, muñ nañ ba lépp lu ñu war a taxawee rek taxawee ko, lu ñu war a def def ko, lu ñu war a bàyyi bàyyi ko, ak lu def ga ak bàyyi ga métti dañuy muñ. Moo tax diine daa ànd ak muñ. Muharramaat yu bari da ngay muñ mën koo bàyyi, taaat yu bari da ngay muñ mën koo def. Moo tax jullit bokk ci ngànnaayam li ko war a gën a jege taqoog moom as-sabru, muñ. Walladina, ña nga xam ne sabaru, muñ nañ, ibtigaa wajhi rabbihim, ngir sàkku jëmmi seen borom. Wa aqaamu salaata, ñu taxawal julli. Wa anfaqoo, ñuy dépassé, mimma, ca la nga xam ne razaqnaahum, wërsëgal nañ leen ko, maanaam ñuy joxe azaka, di saraxe, di dimbale, sirran, ci lu nëbbu, wa alaaniyatan, ak ci lu feeñ, di ko def ci zaahir ak ci baatin. Wa yadra'uuna, ñuy jañ, as-sayyi'ata, ñaawteef wa, bil xasanati, ci rafet ga. Ku leen def sayyi'a ñu faye la xasana, duñ toppante kenn cib safaan. Ulaa'ika, ñooñu, lahum, ñeel na leen xoqba daari, mujj kër ga, ñooñu ñoo am mujj gu baax. Wal aaqibatu lil muttaqin, wal aaqibatu li taqwa, ñooñu ñoo am xoqba daar, mooy mujjug texe, mooy ñooy dëkk aljanna. Yàlla nuñ ci Yàlla boole. Kon borom xel yaa ngi de, dañ leen di xam ci matal kóllëre, xam leen ci jokk ak mbokk, xam leen ci ragal Yàlla, xam leen ci ragal bés penc ak ay xew-xewam ak xisaab ju bon, xam leen ci muñ ngir sàkku Yàlla, xam leen ci taxawal julli juróom, xam leen ci joxe seen alal ngir Yàlla, xam leen ci jëflante gu rafet. Wa yadra'uuna, dañuy jañ, as-sayyi'ata bil xasana. Ñooñu la Yàlla joxoñ ne ulaayika, ñooñu ñii meloo melokaan yi ma wax nii, ñii nekk ci silay mawsul yi ñu tudd, lahum, ñeel na leen xoqba daar, mujjug kër ga, kërug texe ga. Xoqba daar mooy lan? Borom bi ne jannaatu adnin,